Salaam la famille, j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax a baax. Mais sama gars yi, gis ngeen Maam Codé ak Asmaawu, diggante bi nar yomb benn yoon, nar nañu wujje wujje bu rëy ci biir réew mi. Ndax li problème mooy que ki nga xam si moo di Maam Codé du nangu mukk ki nga xam si moo di Tayib continuer di liggéey ak Asmaawu. Lépp lu man ci ay pexe dina ko def, ndax mënut a taxaw ne ki nga xam si moo di Tayib bàyyi liggéey bi, ndax bu ko waxee Tayib du ko déglu. Te pour mu mën cee génn, il faut que mu teg ay stratégie, fexe ba ki nga xam ne moo di Asmaawu gis boppam ba dootu mën a liggéey ki nga xam ne moo di Tayib. Te Tayib ku ne xam ne tamit borom fulla la, borom jom la, du nangu Asmaawu di ko wax yenn mooy. Te nag booy liggéey ci bërëb di tardé, il faut que ñu lay recadrer, di la teg ci code. Asmaawu li mu wax dëgg la, sama jëkkër nga, loolu féete na boor, mais ci entreprise bi moom mooy kilifaam, maanaam moo koy jox ay ordre yoo xam ne daf ko war def toujours. Bis bu Tayib commencé gis boppam, jàpp ne moom kilifaam la rek, Asmaawu waru koo teg ci code rek, boobaa diggante bi daal di yàqu. Te loolu la ki nga xam si ne moo di Codé di jéem a teg stratégie la. Li muy def xalaat na ko bu baax a baax, xam ne ne bis bu gonfalee ki nga xam si ne moo di Asmaawu ba mu wax yenn kàddu yi, Tayib day jël décision daal di bàyyi liggéey bi. Su boobaa ñoom ñaar lim ci bëggoon dina ko am, bu ko defee dootuñu bokk fi ñuy liggéeyee. Tayib dem, Asmaawu dem, ba nga xam ne dinañ xëy suba ngoon duñ gisante. Loolu rek lay bëgg, ndax benn jigéen mënut a supporter sa jëkkër di liggéey ak sa wujju, ñu xëy suba ñoom ñaar nekk ci bureau ba ngoon, yaa ngi suuraale ne ak xelum jigéen ni mën a ñaawee njortu ci digganteem ak wujjam. Ñoom ñaar nañ fa nekkee, parfois ñu am pause dugg ruq saar yooyu daal, xalaat yooyu noonu day nekk seen bopp ba tax na duñ nangu mukk diggante bi avancé. Mais gis ngeen ki nga xam si ne moo di Yaasira, toujours ni muy fermé Tayib kanamam di ko wax moo yoo xam ne si ne vraiment da koy daggat. Gis nga ki nga xam ne moo di Tayib rus na ba fa rus yam, donte ne mënu koo fësal, mais am na lu ko naqari trop, ndax it nit nga nekk ci sa digg nawle ñëw ngir jaale nit, ngir wax wax ju rafet, ñu coupé la ci yenn mooy vraiment day rey as gor. Mais nag Yaasira gis ngeen ko, am na lu ko naqari ci dee bi nga xam ne si ne Abdoulaye dee na ko. Mais nag bu leen fàtte ne musta bëgg ki nga xam ne moo di Tayib, loolu rek moo tax mu waxee ni mu waxee, mais du question que ne dee bi moo ko sokkee ba tax mu tontoo ni mu tontoo. Ndax gis ngeen bi Alaaji ñëwee, wax ju rafet ji mu wax, wax ju dal ji mu wax, dalay xam ne carrément kii dee gi taxul mu wax, mais bañ nga xam si ne bañ na ko Tayib toujours day feeñ ci kanamam. Mais nag Alaaji ak Bas, na ngeen bàyyi xel bu baax a baax, seen histoire jeexagul. Ñoom ñaar faaw ñu corrigé waat ci li nga xam ne moo di série bi, danañ dajeewaat. Ñoom ñaar faaw ñu defaat benn ranking bu metti, parce que ki nga xam si ne moo di Bas ba léegi mi nga am benn xol ranking boo xam ne si daf ko jàppal ki nga xam si ne moo di Alaaji. Xolam giifagul à 100% ci diggante ak Alaaji, fi ko Alaaji jaarale, maanaam tëj gi nga xam ne tëj na ko kaso ba tax mu naroon ci perte doomam. Loolu lépp day des ci boppam, donte ne jamono jii ni am na li mu bëggoon muy téye ki nga xam ne moo di Lady Jama, mais ba tey xolam séddagul à 100%. Sama gars yi, gëm naa ne moom Bas jamono ji mook Alaaji dañ leen dégg ak yeneen i coow, te li ci kanam rawal gët. Sama gars yi, foofu laa yem la vidéo bi tey, den jox daje ci beneen vidéo incha Allah. Bu dee bas nga seen, maa ngi lay invité nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax. Suñu série Lady Jama, macha Allah, affaire yi daal doy na waar jamono ji. Mais nag Asi moom li muy dund métti na trop trop, vraiment vraiment. Lii moom Yàlla bu ko Yàlla teg benn jigéen. Ni leen ma amin ci commentaire yi ak ay cœur rouge. Li metti na ba fa metti yam. Jaa ngeen jëf, beneen incha Allah.